Ki nga xamante ni mooy njiital Bés du Ñàkk di Serigne Mansour Sy Djamil, ba jamono ji nga xamante ni ñi ngi wax ak yéen, mi ngi ci biir coalition bu Yewwi Askan Wi. Waaye nag ndax mënuñu xaar ay bés yi ñu dëgmal moom Serigne Mansour Sy Djamil mu daal di jóge ci coalition bu Yewwi Askan Wi, daal di dem fekk ji njiitu réew mi Macky Sall ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni sax bokkoon na ci seen biir? En tout cas ab laaj la bu ñuy samp, waaye nag ay bés yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, tontu bi mën nañu ko xaar. Ki nga xamante ni nag mooy Serigne Mansour Sy Djamil, bu ngeen gisee lu tax ñu laaj boobule laaj mooy que ni daal démb ci àjjuma gi njiitu réew mi Macky Sall dalal na ko fi nga xamante ni mooy ci diwaanu France bi nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp jamono ji ñi ngi fa. Bi muy ñëw mi ngi sol ab jàllaabe, wàcc ci benn taxi. Bi mu wàccee nag ci la rek daal di dugg fekk njiitu réew mi Macky Sall fi nga xamante ni nii fa la nekk, muy résidence bu nekk ci biir fi nga xamante ni nii mooy ambassade bu France. Bi mu yeggee nag, moom mi nga xamante ni mooy Serigne Mansour Sy Djamil daal dinay diisoo ak njiitu réew mi Macky Sall. Mën nañ jàpp ni nag njiitu réew mi Macky Sall mën na compter bu baax a baax ci moom ngir rek mu daal di koy fekk si ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ngir gën a mën a yaatal li nga xamante ni mooy liggéeyam. Moom Serigne Mansour Sy Djamil nag bokk na ci ñi nga xamante ni investir nañ leen ci liste bu Yewwi Askan Wi. Position bi nga xamante ni nag féete woon na ko nekkoon loo xamante ni métti woon na ko lool, ba sax moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni génnoon nañ di ŋàññi ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. Diisoo bi nga xamante ni am na ci diggante njiitu réew mi ak Macky Sall neexul benn yoon militant yu APR, ñoom ñi nga xamante ne ni li ñu jàpp mooy que ni daal guddi gi nga xamante ni kii di Serigne Mansour Sy Djamil ñëw na diisoo ak Macky Sall neexu leen benn yoon, ndaxte kat ñoom dañu jàpp ni ñoom ñi ngi fi bu yàgg di liggéey, waaye itam su njiitu réew mi Macky Sall jëlee ñoo xamante ni ay transhumants lañ di leen dajale di waxtaan ak ñoom, loolu daal du fësal li nga xamante ni nii moo di seen liggéey. Moo tax Info 15 bi mu jokkowee ak ñenn ci ñi nga xamante ni nii ci biir coalition bu Benno Bokk Yaakaar la ñu nekk te nekk ay militants, li ñu xam ne daal mooy que ni daal mbir mu ni mel rafetul benn yoon, te lii moom mooy indi ay frustration yu yenn ci ay militants di amee, ndaxte kat dañu jàpp ni ñoom mënuñu fi nekk di liggéey ngir njiitu réew mi Macky Sall, waaye nag bés bu Yàlla sàkk rek Macky Sall di dem di jël ñoo xamante ni ay transhumants lañ di ko teg ci seen kaw. Serigne Mansour Sy Djamil nag dina dem ci coalition Benno Bokk Yaakaar am déet, ay bés ci kanam lépp dina daal di leer. Waaye daal di am ba des mooy démb ci ay 19 heures njiitu réew mi dalal na ko fi nga xamante ni ci diwaanu France gi nga xamante ni ñoom ñaar ñi ngi fa ba ñu waxtaan. Lu mën a am nag ay bés yi ñu dëgmal lépp rek dina nekk luy leer.